Sëñ Tuubaa bi mu fa demee di bind ci wàllu arab ak ci wàllu tasawuf, nan la ko naar yi gise woon?
Xanaa rek am ci yëg-yëg bu kawe. Sëñ Tuubaa dafa
Comme moom du arab.
Da du arab ci cosaan, ci bokk. Waaye ku ne xam na ne dafa jommaloon arab yi, nazaani nuur lisaanil arabi. Langu arab yoo xam nga ne sëñ bi lim ci xam ak lim ci liggéey kenn xamu ko. Bari na lool. Am na boroom xam-xam bu mag ca Mauritanie nee na ma leetari sëñ Tuubaa yi mu ñu daan bind daanañ ko ubbil xaamus, dictionnaire lañ daan ubbil ak léegi ngir di ko liir yenn baat yu jafe yi. Bind na lu yé naar yi ci bokk na ci liñ ko gën a yéeme ak xam-xamam bu bari ak xam-xam bu ko jege, nga xam ne boo ñëwee wax ak moom dalay tontu tontu bu gàtt bu neex, xam-xam tontu boo xam ne da nga ci jàngee tasawuf, jànge ci adabul arab yi, mooy arab yu neex, jànge ci lépp. Kon arab yéem na leen ci loolu. Mu taalif fa lu bari it, boole taalif yi mu yoroon. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, nee nañ midaad yi ak i mbokkam. Muqaddimatul amdaax bi yéen gis nga ni mu yéemoo. Kilifa gu baax ndeysaan wàcce na liggéey, tudd naa ko fi léegi rek. Daana wax ne taalif yi sëñ bi yëpp a neex. Daana waaye boo tànnoon yi mu defee gànnaar jéggi na dayo, daan ne jaww jëm fa doon dundi bokk na ci. Borom xam-xam la nekk ne ma jéggi na dayoo, joxe ma ci misaal. Muqaddimatul amdaax mi ne ma xoolal baati loxo yu yéemu yi ci nekk. Xut ba ko rek tabaski gi fa la ko defee, lu jeex la fa taalifee. Da ngay gis man def naa mën a war a sudur sax at mi bañ na ko indi na ko ci biir nazamahul xadimu ama ak sasin. At mi gànnaar lu jeex la fa def. Leetar yu jeex, ay fatwa, fatawa. Daanañ dellu ci moom yenn fatwa yi. Nangam luy atte bi tux. Laajoon nañ ko luy atte bi, def na ci fatwa foofu. Moo ne woon ne lépp luy lor rek dafa baaxut. Wax bisimilah rahmaani rahiim ci julli. Ka ko laajoon lam ko tontu maanaam mooy ay maliki yu ngeen dee dellu ci masab maliki ci wàllu tajwid. Ndax di arab ndax ja la ñu war a wax wala ja. Laaj nañ ko fi. Masaay lañ ko fa laaj bari na. Masala ma'iya loo xam ne masalam tasa aqida la. Moom andi woon fa fitna ju bare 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 ci diggante ay kilifa yu mag a mag, ñenn ñi wax seen waxante wax yu ñàng am ci. Waaye teewut defoon na ci fatwa ak lu jeex. Kon day mel ne xam-xamam moom naari lañ ci jël bari na. Bokk na
Fatwa yooyu biñ ko bi li sëñ bi defee fatwa ci leen ab réglé problème.
Waaw, réglé na problème boobu ci jamono yooyu. Ndax ña ko doon laaj doy na leen sëkk, la mu leen ci waxoon lañ moom lañ jëfandikoo rek.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ku ne xam ne bu bindee dara dana régler problème, surtout mu bind ci xam-xam. Ndax nattuwaay yëpp am na baatindum ne yonente bi nee na ma lii def leen ko. Waaye nattuwaay zahir yi rek dana ko teg ci nattuwaay xam-xam yu wóor a wóor yoo xam ne boo noppee doo ci mën dara.
Doo ci mën dara.
Xanaa ngay ku bëgg safaan, waaye boo bëggee lu leer rek doo ci mën a teg dara. Xam naa heure bi mi ngi jot a def ma ne.
Waaw, mi ngi cate kay, xanaa ñaari laaj wala ñett rek. Sëñ bi, yan témoignage lan fa def ak i tamit relation bi fa amoon ba léegi, ndax wax nañ ne heure bii ñi xam Mauritanie ak yow, yoonu murit waroon na fa ëpp dimension bi mu fa am fi ñu toll. Loolu lan moo ko wàcce niveau bi?
Man li ma mën a wax moom mooy en tout cas sëñ bi témoignage am fa moom jéggi na day bari na, ñëpp ko seereel. Seere yeeg témoignage yi dafa kawe ba jërul di indi mbooloo mi. Waaye waxal kilifa yi gën a mag, Cheikh Sidiya mi ma doon wax ak dayo bi mu yor, def na ci sëñ bi fukki xasida ak nangam ak lu ko ëpp.
Waaw.
Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha haazil xalaayiq kullaha mawlaaha. Sëñ Tuubaa ne xéewal la gu yàlla wàcc ci mbindeef yëpp, lu gën a kawe lool ci xéewal. Tagg na jumaay njaareem ji bi ko sëñ bi Tuubaa doog a taalif, waaye ne sax boo woowee sëñ Moodu Moustapha, Cheikh Sidiya, Cheikh Saadu Abihi, ku ko gën a nekk kilifa surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doomu Cheikh Ahmad Fadal bun Maamin, ku ko gën a kawe ci àdduna, ku bëggoon sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi def na ci moom xasida gu neex neex di ko ndokkeel, dem bay ndokkeel lislaam ji ne lislaam lañu war a ndokkeel tey ci ñibbi sëñ Tuubaa gi ci géej gi. Yeneen aqtaab ya fa nekk yépp noonu la ñu am. Am na ci ñoo xam ne àggoon nañ ci am ak njaboot, dañoo dem dañ naan leen bu ñu ma fa jógee li ma la dénk mooy demal toppi sëñ Tuubaa. Mbooloo mu du jeex lañ. Teemu ñaa suñ dem ci moom jéggi na dayoo. Boo delloowaat ci téere yi ñu bind ci sëñ Tuubaa foofa da nga ko ci gis lu bare bari. Kilifa gu mag koo xam ne ci taal bi sëñ Tuubaa yi la, Mouhamad bin Ahmad Miska andi na ci lu bari. Ku ci nekk daa baree bari ba jarul ngay ñëw ci mbooloo mi ak taalibe yi jébbal ci moom, demal ci ñi ci des ñi nga xam ne ci yeneen tariix lañ nekk yor seen yëfi bopp. Témoignage yi jéggi na dayoo. Am na ci ku way yu xorom ne ko bi ma gisee sëñ Tuubaa faxasu naa ci pëndu beneen sëriñ, mooy ñaanatuma yàlla gis beneen sëriñ. Wala maa laqiitu Cheikh Ahmada burhatan nafatu yamini min xubaaril machaayixi. Relation yooyu nag Rafetoon na, dëgëroon na. Loolu li ma ciy tontu du ma wax ne wàññeeku na. Ndax suñ digganteeg Mauritanie moom daa àgg foo xam ne ci kawe luñ ci am doyut laa sañ a wax. Ay wax dëgg yàlla relation it am na nag. Wax naa la sëñ Modou Moustapha moo njëkk a wutu Cheikhul Khadim. Rakki sëñ Touba yi seen relation ak waa Mauritanie dëgëroon na lool. Boo demee ci maam Thierno da nga gis ay xasit, ay leetaram digganteem ak naar gànnaar yi. Sëñ ñoom ñëpp, sëñ Massamba, ñoom ñëpp. Da nga gis ñu way leen ba way ñëpp. Cheikh Sidi am na bay du waxan sax way na ba way waa kër Maam Mor Anta Sali. Boo demee ci yàkki sëñ Touba yi ci ñoom ñëpp ku ci ne ba ci sëñ Cheikh Absa mi nga xam ne ci ñi ci gën a nekk ndaw la bokk, Cheikh Massamba noonu, da nga gis sëñ Afiya Mbakke imaam, ñoom ñëpp da nga gis ñu wax ak ñoom. Njabootuk sëñ Touba gi sëñ Modou Moustapha nee naa la ay njabootam la fa yóbbu. Sëñ Fallou waxi na ko. Sëñ Fallou naar yi ñoom dañ ko tooñ, sëñ Fallou ab naar la woon. Moo leen gën a dégg naar, gën a jaxasoog naar yi. Këram gii da nga dégg ñu ne ni sëñ Touba daan def, sëñ Touba fu mu mos a am keesug naar yi daana fa am. Ke sëñ Soñ boogee tey kërug sëñ Touba la ko xam naar yi la fa daan dalal. Mag ñi xam sëñ Fallou ca ma dab ci ñu bari boobu yàggul, fii lañ daan ñëw ci sëñ Baara sama xalifa bi. Daanañ ma ko nettali di la limal tur yi. Kees gi ñu amoon fii ci kër sëñ Fallou soriwutoon dara fii ci mbeddum ginnaawam mi.
Macha Allah.
Loolu wéy. Doomu sëñ Tuubaa yi ci des yëpp gis-gis boobu lañ ci amoon.
Léegi waaw.
Sëñ Soñ bu Sëñ Abdul Xaadir, sëñ Abdou Laat, sëñ Mutulaa sama turandoo. Ma joxe ci benn misaal rek sax, bëggumay misaaloo ci loolu ndax fitna kenn du ko fàttali.
Waaw.
Xew-xew yooyu fi amoon yàgg na tuuti, def naa 89 la woon. Ci sëñ Murtala ko dayoom da ko fekk mu nekk ci jàkka ji, ndax xam nga koor gi da ko daan dugg lixtikaaf. Dafa am fu mu leen dajale lu am na booba ay jàngalekat yi mu amoon ak ay kóllëre ci bokki Mauritanie yi. Day na dajale lu ci béréb ci këram yi. Gis nga bi mu génnee ci xalwatu bi, moom ci jëmmam moo ànd ak ñoom ba ci frontière bi gunge leen. Lu gën a kawe loolu ci àdduna. Looloo wéyit ci sëti sëñ Tuubaa yi yëpp wax dëgg yàlla. Waaye foofu li may tontoo mooy luñ fa am doyut. Relation bi am na solo. Sëñ Saliou wax na ba tàyyi ne bu ma sañoon naar yi niñ fi meloon jamono sëñ Tuubaa nu ko noonu lay woyewaat. Wax na ko ba tàyyi. Wax naa la yenn ñi ma fa daan àndal, gis-gis yi mu daan am ci moom. Ñëpp la fonkoon. Autorité bu jógee Mauritanie sax sëñ Saliou da lay fonk. Autorité nga xam ne mission ko andi léeg-léegi, ambassadeur da lay fonk ba nga yëg ko.
Day
Sëñ Mourtala waxi nopp, sëñ Abdou Khadir mi waxi nopp, Cheikh Sidi Mouhamadou Youssouf mi nga gis mu ñëw ci sëñ Mountakha ci xaritam loolu, surtout Cheikh Sidi boobu baayam nee nañ ma kër sëñ Abdou Khadir laan dal. Sëñ Abdou Khadir fonk ko lool, këram laan dal, fonk ko jéggi na dayo. Mooy ni nga gis sëñ Mountakha fonk doomam ji nii rek, fonk ko lool ndeysaan ca ñeewantoon ko.
Waaw. Ndeysaan.
Loolu la amee woon nit ci kër doomi si njabootu sëñ Tuubaa gépp. Daaru Xuddoos gi am na ñoo xam ne fa lañ dëkkoon. Ahmadou ibn Hasan mi sëñ Tuubaa njëkk a jox wérd ak njabootam, nga xam ne moom ñoom moom la sëñ Modou Moustapha joxoon sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñi ñu àndaloon. Ak njabootam am na ci ko xam ne dara duutul, dafa doon dëkk far. Sëñ Tuubaa noonu leen fonke woon. Nodd ko tam bay ci njaareem daa ngi dégg ñu naan Modou Fall jàkka. Am naar gànnaar la woon, moo ko daan noddal, moo koy li xaamal bu ñëwee. Doy ni sëkk relation ak naar yi. Sëñ bi bi mu fi jógee, ñi ko doon toppatoo ko ba gunge ko, ñaar ak ñett lañ ci. Am naar bokk na ci loolu lu gën a kawe loolu ci kër. Ñaar ak ñett lañ, bëriwuñ. Oto ba ab naar dugg na ci ñi ko doon waajal waajtaay yu mujj yi. Loolu ko ne xam ne li ma jublu. Ñi ko mujj moom ci kër gu mujj gi, am naar bokk na ci loolu lu muy tegtale jege woon nañu. Kóllëre googu mi ngi wéy. Loolu nag ku am dayoo bu toll noonu nit loo ci am doyut. Man loolu laa sañ wax, bëgg maa wax nag ne relation yi arrière na, waaye luñ ci am doyut laa bëgg a wax.
Waaw, dëgg la, Arrière.
Sëñ Muntaxa mi it ñu nekk feek moom ca ñaan yàlla loolu gën fa yàgg ak moom.
Waaw.
Mu baax lool, am ci cër yu bari. Baayam sëñ Basiru xam nga ne ko xamoon naar yi la. Diiwaanu naar gànnaar yi tey nee nañ moo ko dajale. Man gis naa cosaan li sax mu ngi ci bibliothèque Daaru Minam, am ci taxawaay yu rafet. Sëñ Basiru li ñu wax sëñ Fallu mën nga wax ci moom. Am naar la woon. Moo dégg na naar ca xam leen. Boo gisee bi mu bind téeréem bi rek da nga xamee ne ni leen xamee jéggi na dayoo. Téeréem bi tey di
Minan.
Minal baaxil xadim fi seeti Seexul Xadim. Ab naar ku njëkk ab ñaar, xam naa ñaari naar yoo xam ne bokk nañ ci ñi ku njëkk bindal mbindum loxo nii rek. Yaxalal ko ko bind sottal ko ko daal laa bëgg a wax. Jaxasoo nga jéggi na dayoo. Jéggi na dayoo sëñ Basiru ni leen xamee woon. Sëñ Muntaxa mii nga xam ne bu loolu lépp jàllee mu jànge fa dara boole ci. Bu ma ci joxee misaal, man ay magam yi ko jiitu nekk noonu mën nga cee dégg loolu. Fi mu leen teg jéggi na dayoo. Ma wax loo xam ne li ma koy faral di wax bari bi muy doog a toog ci liggéey bi ko fi yàlla dénk 2018 ca ñi ñaan yàlla mu yàgg lool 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 lool, yàlla wane ci kiim daan wax naa ci ak man loo xam ne ngir soññi ñu ci rek.
Amin, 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 amin.
Bëgg ñu jàpp kóllëre yi naa ak suñ mbokki Mauritanie ci dimbali ko ci la wax, wuutu ko ci. Buñ ci xool la nit, buñ ci xool lu ñu naqari, buñ ci xool jafe-jafe buñ ci dund. Xam nga rek gan léeg-léegi mën naa am jikko yu mel yu mel noonu.
Waaw, dëgg la.
Buñ xool si nañ ci xool Sëñ Tuubaa. Ci xam ne Sëñ Tuubaa fu mu mos a nekk fonkoon na leen, tegoon na leen fenn, mos a tàggoog ñoom. Nañ ci xool baat boobu la ma wax ne ma loolu bu ngeen ko ci xool dana woyof.
Fonk na leen lool. Bi muy doog a toog booba, ndigal li mu joxe woon, alhamdulilah, mi ngi am ba léegi. Yéeneem mooy kër yi diine yu mag ya fa nekk yëpp, ña fa doon kilifa yu mag, mu invité leen. Invitation individuelle par kenn kenn. Def na ci lu bari. Mais day ñëw mu teral leen fa teraanga mën a yem. Jox leen lu leen Sëñ Tuubaa daan jox ci lépp. Addiya lu jaadu ci sag. Bu jàllee nag, mbooloo mi ci des nga xam ne ñooy seen i njaboot ak seen i taalibe, màggal gi nañ leen di woo. Loolu ñu ngi koy def, incha Allah beneen ji daañu ko def. Lu ëpp 200 nangam daañu ci ñëw. Loolu dalal na ci mbooloo mu baat di bari. Ma jox la misaal waa kër Cheikh Sidi yi, tudd naa la Cheikh Sidi Mouhamad léegi. Gisoon nga ci daaw beneen setam ñu koy wax Cheikh Sidi Mouhamad Alfa Xaama ñëw na fi, gis nga ni mu ko fonkoon. Mbooloo mu du jeex. Cheikh Saadu Abi waxi nopp, ñooñu gaa ak njabootu boppam lañ. Ñëpp du ma ci seetee kenn. Cheikh Baam yi ñuy jàngal di mag lool. Du kuy génn. Waaye li mu néew néew génn, Sëñ Muntaxa fexe na indi na ko fii ci dëkk fi. Fonk ko lool. Am na joon mu fi ñëw bi mu dem di xool bibliothèque bi Sëñ Basiru bi ci téere cosaan yi, Sëñ Muntaxa ànd ak moom ba ci bibliothèque ba. Ci dox ak tànkam. Fonk goo xam ne jéggi na dayoo, gis nga image yi lu bari. Ak yeneen teraanga ji ci aju. Waa kër Cheikh Moustahine Billah nga xam ne Sëñ Tuubaa day na fonkoon lool ba Cheikh Moustahine boo Sëñ Tuubaa ko tuddoon Cheikh Moustahine Billah al Kumlili Xaadiri, daana gàmmu seeg Sëñ Tuubaa at mu jot. Ñëw nañ fi ab xalifaam. Alhamdulilah, ñu ngi ñëw ci màggal gi, ab xalifaam Sëñ Muntaxa dalal na ko fi. Jàppal ne ña fa nekk ñi ëpp solo ci ñoom. Tarixa yëpp laay wax. Ñi ci ëpp borom xam-xam yi. Nga xam ne sax mën nañoo bañ a tënku ci benn tarixa, dalal na leen. Dalal goo xam ne jéggi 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 na dayo. Fonk leen lool, jox leen seen wàccuwaay. Te ndigal yi mu joxe loolu mooy xaaru ci kenn, joxe na ci ndigal ñëpp. Ñun ñi leen di toppatoo lenn ci njabootam gi nga xam ne ñoom ñoo may ànd taxawu yi ñëpp, dana leen nañ leen di jàpp ngir Yàlla. Buñ ci xool leen. Ñoo ngi ñaan Yàlla daal ñun mu dimbale ñu bañ wéyal loolu. Loolu li bokk na ci lim jur. Màggal gi xat na, waaye Mauritanie ay jox nañ leen ci dayo.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.